Bismillahi irrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu numéro bu mujj ci sunu jotaay bi ñuy waxtaane al ashratu al mubasharuuna bil janna, mooy fukki saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeeloon seen àjjana. Limoon nañ juróom-ñeent yépp, tey ñu koy mottali di lim fukkeel bi, mu di saxaaba bu tedd nit ñi ko weesu woon, ñu koy wax Abu Ubayda, Abu Ubaydata ibnul Jarrah, loolu lañ ko miine, mooy aw turam. Waaye Jarrah moom yi maamam la, waaye du baayam. Baay mi ngi tudd Abdullah. Abdullah moom nag Jarrah mi doo koy jur. Kon Abu Ubaydata, wala boog ñu ne Amir Ibnu Abdullah Ibnu Jarrah. Arab yi dañuy faral di jël seen maam sësale ko seen tur, doomi diw. Loolu wolof sax dana koy def, da nga dégg ne ñun doomi aadama lañu, fekk aadama kat sunu maam la. Muy noonu. Moom nag boo toppoon ay maamam tuuti, moom Abu Ubayda, daanaka juróomeelu maamam rek da ngay gis ne day bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañuy daje ci maamam ji ñu tudde Fihr, dañ ciy daje. Moom Abu Ubaydata daanañ ko dàkkantale aminu haadihi l umma, aminu haadihi l umma. Amin mooy lan? Mooy koo xam ne ku wóor la, ku ñu doyloo la. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon xeet wu nekk dana ci am koo xam ne dañ koy tànn doyloo ko, mu nekk ku wóor. Mu ne xeet wi nag seen amin mooy Abu Ubayda, ndeysaan, radiyallahu anhu, mën na ko Yàlla fayal. Daanañ ko dàkkantele tamit amirul umara, maanaam buurub buur yi. Waaye moom day wuute woon nag buur yi, daa fekk ñoom seen jamono lañ daan tuddee amir rek mooy koo xam ne dafa jiite, te moom am na ab diggante mu am côté buñ ko féetale woon mu jiite ko boori Saam ak yu mel noonu. Ba tey jëmmi Abu Ubayda gi ak dàkkantal la mooy bàyyi nangam. Nee naa la léegi kon turam mën nga de Amir la, Ibnu Abdillah Ibnu Jarrah. Moom nag ci wàllu ak njabootam wala yu mel noonu taxut boroom xam-xam bind ci. Am na ñu ne bi mu faatoo daal daanaka rek xamatuñ lu bokk ca moom. Bu fekkoon ne amoon na ay doom it, xëy na doom yi ñoom ñëpp dañoo faatu te xëy na nekkuñu mag lool. Moo tax téere yi duñ ci yaatal. Am na nag léeg-léeg ñu cey tudd, waaye daanaka loolu taxut mu yaatu. Mi ngi gane jamono 30 at laata ñuy yónni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, 30 at qabla al bi'sa, laata ñuy yónni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu meloon ci misaal, nee ñu ku njooloon la, nee ñu ku njooloon la, waaye dafa tuuti woon. Sikki moom tëkkutoon mu bari, xar kanam gi leer nañ ñi, mu sew, mu noppi nekkoon ku toroxal boppam lool, donte Yàlla yëkkati na ko. Ndeysaan, boo wàccee sa bopp rek Yàlla yëkkati la. Bokk na ca ñi nga xam ne dañoo jébbalu ci Seydina Abu Bakr ni Siddiq. Loolu nettale nañ ko. Taarix nag moom laysa taarixu maa kaana, histoire day bari ay wuute. Am na ñu ci nettali beneen version, ñu ne moom kat dafa ànd ak ku ñu tuddee Maz'un ak ñu bari, mbooloo lañu woon, wala boog mat nañ juróomi nit, ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi leeral leen lislaam, ñu laaj ko ca ay laaj, yonante bi tontu leen, loola doy leen, ñoom ñépp ñu maase jébbalu, ñu maase tuub, ñu maase tuub dugg ci lislaam. Am na nag ñu ne ci Abu Bakrin Siddiq la jaare, te loola bisub ñaareel ba rekk la.
Yooyu day bari ay wuute. Waxalaa kulli xaal, liñ ci mën a jàpp te mu wér mooy lan? Mooy kon bokk na ci assaabiquuna al awwaluun, bokk na ci ñi njëkk a dugg ci lislaam ci jamono jami metti, nga ne ñoom kenn ñemewu leen a tuumaal ak naafiq wala dara, ndax booba yëf yi dafa metti lool, ñu ànd ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci almuhaajiruun lañ koy limaale. Moom nag daanaka xare yépp daanaka fekke na ko, niwaane xare bu mu fekkewut, rawatina xare Badar. Nettali nañu sax ne xaswatu Badrin boobi wala bo xaswatu Uhud ci la rayee baayam, ma ci la rayee baayam, ndeysaan, Abdullah ibnu Jarrah. Te dara warulu ko ludut kee nekk ca yéefar ya, kee nekk ca jullit ña. Doonte xissa boobu am na ci borom xam-xam yi muhaddisuun yi ñoo xam ne nee ñu daal seet nañ ko, wala boog borom xam-xam ñiy jàngat wàllu taarix ñu ne nekkul lu wér, nekkul lu wér. Waaye boo demee ci yenn tafsir yi lu mel ne as-Saalabi indi na ko ca aayab laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axir. Waaw, ñu ne yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulah walaw kaanu abaahum googu, ñu ne Abu Ubayda ca xaswatu Uhud dafa rey baayam, ñu ko doon garaawal lool. Waaye alquran ñëw ne kenn koo xam ne ab jullit nga, jullit nga dëggu wér, ngay xaritoo ko bi yéefar, loolu mënta nekk. Maanaam képp koo gis muy laamisoog yéefar ya di xaritoog ñoom, daa fekk njullitam dafa des. Waaye njullit dëgg kum nekk ci yow, doo dem di méngoo julli, méngoo yéefar ya, ak doonte sax kooka dafa nekk sa baay. Ndeysaan, ne ñu aay ba génne ko ci tagg ko ci loolee nga xam ne moom la def. Moom Abu Ubayda bi yonent bi génnee àdduna bokk na ca candidat ya nga xam ne dañ leen a tànnoon ngir ñu war a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga loolu lu rëy la. Bi yonent bi génnee àdduna ba ñu dajaloo di waxtaane lu ca jëm, Seydina Abu Bakr ni Siddiq nee na man day ñaar ñii ku ngeen ci tànn nangu naa mu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kan? Mooy Seydina Omar ak Abu Ubayda. Ku ngeen ci tànn wóolu naa ko. Waaye ñoom ñaar ñu daal di gàntu loola, jàpp ne Abu Bakar moo leen ko gën a yayoo. Naka noonu jot nañ ko fal mu nekk gouverneur ci yenn dëkk, jiital ko fa ca armée ba, mu xare ba tijj ay dëkk yu bari, mu ne Dimashq, Sham ak li ñuy wax Syrie léegi, ak lépp li côté yooyu yëpp mu dugal fa lislaam. Waaye de bañ ko fa falee mu nekk njiitul jullit ñi, maanaam nekk gouverneur foofa, gouverneur bu dëddu àdduna lañ fa gisoon. Ngi nettali ne Seydina Omar mas na ko seeti, waaye daa mujj di jooy. Waaw, ñëw ci dëkk bi, ñu naan ko kii mooy borom alal nangam, kii mooy nag, mu ne waaw, ana kilifa gi, kilifa dëkk bi, Abu Ubayda? Ñu ne ko kooku de xam naa léegi mu ñëw. Mu ñëw war ci gileem gu tumuranke lool. Seydina Omar ne ko tey ñoo dem sa kër. Mu ne ko damay dem, damay bañ boo fa àggee di jooy. Ba Seydina Omar ñëwee, loolu dal na ko, ndax dafa ñëw ci kër gi, kër gouverneur koo xam ne moo fi mooy préfet bi, mooy jiite julli ñi ca dëkk ba, mooy kilifa ga, mooy seen président. Gis kër gi tumuranke lool, daanaka doy waar lool. Ndeysaan, bi muy defaral Seydina Omar ak lekk sax amul dara lu mu ko defaral lu dul ay ruusitu mburu. Waaw, Seydina Omar ne ko yow ci lii ngay dund, xanaa tee ngaa jël ci alal ji, alal jullit ñii nga dajale te way ñàkk ñekk moom doo ci jël sax dund. Ndeysaan, mu ne ko waaye lii moom mën naa cee dund, ndax dee yëggut, mën naa cee dund ni rek ba keroog faatu jot, ba keroog faatu jot. Radiyallahu anhu. Moom nag mi ngi faatu atum 58, ndeysaan, ca Umwaas, ca feebar ba fa amoon, mu xaw a tombeek lu mel nii xew ci réew mi, muy xeetu corona yi. Donte nag loola xeetu mbas yooyu moo gënoon a garaaw, moo ko daloon. Seydina Omar woowoon na ko sax bëgg mu kii, waaye mu lànk rek ne moom daal du ñëw. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day neewoon na am mbas bu xasee ba nekk ci ab dëkk, bu fa kenn jóge ca ña fa nekkoon, waaye tamit bu fa kenn dem ku fa demagutoon. Moo tax fa la toog nangu dogalu suñ borom ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ko Yàlla teg nattu nga nangu ko, kookee day Yàlla dana la ci sippil say bakkaar. Foofa la toog ba faatoo fa, fekk ñenn ñi nee ñu amoon na 58 at, ñenn ñi wax nañ lu ko ëpp tuuti. Kooka daal mooy Abu Ubayda. Nettali na ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ay xadis, waaye bariwuñu lool, lu toll ak 10 xadis rek ak juróom.
Ñu bàyyi xel ne saxaaba yi daanaka di bari bari leen tey xadis, ñoom daanaka daawuñ ko def. Ñi ci jot a nettali day fekk ñu laaj leen wala jotaay teew buñ ko mën a waxe, wala ñu di ko def ngir liggéeyal Yàlla, waaye nekkuñu woon di ko njëkkante. Moo tax ñi ko gën a jege mooy Seydina Aliyu ak Aboubacar ak Seydina Omar, al xulafa yooyu daanaka bokk na ci ñi gën a néewle sax lu ñu nettali ci xadis ca par rapport ak ñeneen ña. Bokki tedd yi, kon saxaaba yaa ngi noonu, muy al ashratu al mubasharuna bil janna. Neewoon naa ñi yonante bi bigal ci àjjana moom bari nañu lool, waaye rek ñii moom dañ leen a toftale, mooy Seydina Abubakar ne Siddiq, te moo di Abdullah Ibnu Usman Ibnu Amir, mooy turam dëgg-dëgg, Seydina Umar Ibnu Alxataab Ibnu Nafil Ibnu Abdul Uzza, ak Seydina Usman Ibnu Affan Ibnu Abil As, ak Seydina Ali Ibnu Abi Talibin radiallahu anhum jamian. Nga yokku ci Talxatu ak Azubayru ak Abdurahman Ibnu Awf ak Saad Ibnu Abi Waqaas ak Saïd Ibnu Zayd, nga yokk ci Abu Ubaydata mii muy fukki yi. Yàlla na Yàlla dolli leen a gërëm te taas ñu ci seen barke te may ñu njub gu mel ne ngëm leen mayoon, insha Allah. Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi te barkeel ko. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.